Asalaamaaleykum, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki réew mi. Tey nag sëtu Serigne Babacar Sy bi laa leen indil, sëtu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy bi di Mame Omar Ndiaye, directeur général Asfiyahi. Billahi wallahi watallahi, nit ku baax la Mame Omar Ndiaye. Maa ngi lay ñaanal sa bisu tey bi nga dund ko at yu baree bare ci barki yonent bi. Di la ñaanal Asfiyahi dem ba nekk télé bi gën a mag ci Sénégal ci barki yonent bi. Nañ ànd déglu waa kër Cheikh Seydi El Hadji Malick seede yi ñu ko seede.
Gërëm bëggoon itam sant ak gërëm ko nga xam ne kii dañ koy faral di fàtte, muy maam Umar. Maay Umar Ndiaye, sëtu sëñ Babacar. Sëñ Babacar moo jur yaayam. Mu mettre à la disposition nag de programme bi télévision bu naan Asfiyahi. Depuis 2019 moom day ñëw jëmu boppam teew. Waaw, sa rajo wala commencé woon, léegi day ñëw moom depuis 19 moom si boppam day teew. Ma bëggoon rek ñu koy bañ fàtte ndax sëtu sëñ Babacar ñun ñii maa kii ëppale wuñ ko dara. Mooy caat, yaayam mooy caat. Ñu bëggoon ko sant gërëm ko, sant leen gërëm leen yéen ñi yéen dafa mel na dara changé wu. Yéen ñu daan fekk fii rek yéen ñuy lañu fekkaat fii. Loolu yal na jëm kanam, yal na gën yaatu ba fa mag ñi bëgg mu àgg fa sëñ Ba.
Yàlla fay la, jërëjëf. Mani Maam Umar mii dafay suñu rakk, jërëjëf, di sus ñun rëkk te duñu rëkk, baax lool, bëgg ay waajuram, bëgg kër maamam gii di kër maam Seydi Hadj Malick.
Nga ni waaw.
Su ma amoon jamaa dama koy jox jamaa. Damaa ak waay, tàccu leen ko waay.
Tàccu leen.
Damaa ak si mu ni ma man maay sa jaam, yaay sama sang, xam nga loo may décorer? Ma ne ko waaw. Mu ni ma kaala gi. Maam Omar, jógal ma décorer la sama kaala gi, yaa ma ko laaj, mi ngi.
O gore waay.
Acca, tàccu leen ko.
Tàccu
leen waay.
Maam Omar mii lu ko nit defal ëpp na ko wax mag di ko jar. Yal na Yàlla fay ko ci barke maamam. Damay ñaan rek